Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci suñ jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono ba nekk rek ci waxtu wi, incha allahu taala. Suñu jotaay bu mujj ñu ngi yemoon ak yéen ci fi suñ boroom subhaanahu wa taala digale suñ maam Aadama ngir mu xibaar malaayika yi tur yooyu nga xam ne laaj na leen ko te xamuñ ko, muy yaa Aadama ambihum bi asmaihim, falamma anba'ahum bi asmaihim qaala alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumun. Tey ñuy tàmbalee ci wa id qulna lil malaikati usjudu li aadama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kaana min alkafirin. Mu ne wa is na nga fàttali ko qul naa bañ waxee ñun Yàlla lil malaikati ñeel malaayika yi ne leen usjudu na ngeen sujjóot li aadama ngir aadama, li aadama ngir màggal ko ak wormaal ko. Fa sajadu te sujjóot ñoom ñëpp illa iblis ba mu des iblis nga xam ne moom rek mooy ka nga xam ne aba bañ na ne du sujjóot, wastakbara te mu rëy rëylu, wa kaana mu nekk minal kaafiriin di bokk ci ñu wedd Yàlla. Suñ boroom subhaanahu wa taala wax ne fàttalikul ñun Yàlla bi ñu digalee mboolem malaayika yi ne nañu leen sujjootal aadama, te malaayika yëpp daal di koy def sujjootal ko ba mu des mennum iblis mu féttéeru lànk ne du sujjootal aadama. Sujjoot boobu nag du sujjootub jaamu, waaye sujjootub warmaal ak màggal rek la. Waaw, sujjootub warmaal rek la, waaye du sujjootub jaamu. Waaye suñ boroom moo leen ko digal ñu def ko ci ndigalul Yàlla ngir warma ak ëpp gi mu leen ëpp xam-xam, suñ boroom xamal ko lu mu leen xamal. Ba defee nag ñoom ñëpp ñu sujjoot illa iblis aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Iblis moom ne du sujjoot, daane asjudu liman xalaqta tiinan, ndax damay sujjoot ci koo xam ne ban rek la, ci ban ak suuf ci nga ko bind. Daane man daal ana xayru minhu, maa ko gën, ndax xalaqtani min naarin wa xalaqtuhu min tiinin, yaa ngi ma bind ci sawara te sawara dafa leer, te moom yaa ngi ko bind ci ban te ban dafa ñuul, kon maa ko gën, doonuma ko ko war a sujjootal. Su ko defee nag foofu fi la ko suñ borom suufee la lool, sippi darajaam, ne ko faxruj minha fa innaka rajimun wa inna alayka laanati ila yawmi ddin. Boobee itam ci la suñ borom nag jox ndigal suñ maam Aadama ak Xawa, jox leen ndigalul ñu dugg biir aljanna. Suñ boroom jox leen teraanga ju toll ne aljanna. Moo tax mu ne wa qulna yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haysu shi'tuma, waaye nag wala taqraba haasihi shajarata fa takuna min alzalimin. Mooy wa qulna te ñu wax ñun Yàlla ne ko yaa aadamu uskun dëkkeel anta yow wa zawjuka ak sa soxna aljannata aljanna, wa kulaa te ngeen sañ a lekk minha ci aljanna ragadan ci yaatu. Mooy mboolem meññeti aljanna rek sañ ngeen koo jëfandikoo, mboolem ay naanam sañ ngeen koo jëfandikoo, xaysu shi'tuma fu mu leen soobe ak nu mu leen soobe. Waaye nag wala taqraba bu leen jege haasihi shajarata gile garab, fa takkoonaa ba ngeen di nekk min az-zaalimiina di bokk ci way tooñ ñi. Suñ boroom dugal ko aljanna mook soxnaam muy suñu maam Xawa, jox leen ndigal ci sañu jëfandikoo ci mboolem meññeti aljanna ak i naanam. Waaye suñ boroom ne leen garab gi nag moom bu leen ko jege mukk, am genn garab goo xam ne daf leen koo tere. Waaye seytaane mi nga xam ne noonoo na leen mooy ki nga xam ne moo leen yàqal ba lekk loolu leen ca garab googee. Moo tax alquran di wax ne fa azzalahuma cheytaan, fa azzalahuma te tarxisloo leen acheytaanu cheytaan anha ci loolu, fa axrajahuma ba mu génnee leen mimma ca la nga xam ne kaanaa nekkoon nañ fii ci moom. Nee na seytaane nag mooy ki leen tarxisloo, wàcciloo leen ndigal ba ñu lekk ci garab ga ba tax ñu génn foofee ñu nekkoon. Ndax bi nga xamee ne nekk nañ ci biir aljana ji, Seytaane ci boppam moo def ay pexe ba lekk loo leen ci garab googee nga xam ne suñu borom daf leen ko tere woon. Ndax seytaane bi mu ñàkkee sujjóotal aadama lañ sippi darajaam suufeel ko lool. Tiwul boobu ma nga woon ci malakutu suuflaa, malakutu suuflaa ci la nekkoon. Waaye xam nga jëmmi malakut ci boppam, lépp malakut rek daanaka benn monde la boo xam ne ña nekk ci malakutu suuflaa it du tee dañuy am gis-gis ak dégg-dégg ci malakutul ulya. Seytaane nag moom ma nga woon ci malakutu suflaa, waaye teewul dégg-déggam ak gis-gisam da doon dem ci malakutul a'la. Moo tax seytaane yàqal gi mu leen yàqal ba lekk loo leen ca garab ga tekkiwul ne da leen a fekk si ca béréb ba. Donte que sax am na nettali yoo xam ne moom loolu la ñuy wax, naan seytaane dafa def pexe ba dugg biir aljanna. Waaye seytaane foofee ko suñ borom dël rek fa la nekkoon, dafa tolloog biir malakoot gépp rek benn monde la, benn alam la boo xam ne ñi ci suuf du tee ñu am dégg-dégg ak gis-gis ci ñi ci kaw. Loolu moo taxoon mu mënoon a nekk fa mu nekk te du tee mu mën a wàqanteeg ñoom ak di leen gis. Nga xam ne fa mu nekk ca suuf foofu fa la wàqanteeg ñoom fa ñu nekk ñoom ci kaw. Ni leen yéen day seetlu naa ne bi ngeen nekkee ci aljana ji ba léegi yéen a ngi jëfandiku ci mboolem ndox yi ak meññet yi, waaye gis naa ne garab gee moom laalu leen ko boobu ba tey. Ana nag lan moo tax lekku leen ci garab googu? Suñ maam aadama ne ko garab googu kat suñu cee jëfandiku ndax suñ borom dañu koo tere, nee nañu wala taqraba haasihi shajara. Ah, seytaan ne leen yéen de xamoon naa ne seen borom dana leen tere garab googu, ndax garab gi mooy shajaratul xuldi, maanaam garabu sax la, garab la goo xam ne ku ci lekk dootoo dee, te it da ngay am nguur ni ko Yàlla amee. Yàlla nag bañ ngeen nekk fi rek te dee, ak itam bañ ngeen am nguur ni mu ko amee, moo tax mu bañ ngeen lekk ci garab googu, moo tax mu leen koy tere. Daal ni wa qaasamahumaa inni lakumaa la mina naasihiin, ne man nag maa ngi leen di waatal ne dama leen di laabiir rek, xamoon naa ne seen borom dina leen ko tere ndax bëggul ngeen am nguur ni mu ko amee, te itam bëggul ngeen sax fi. Te garab googu bu ngeen ciy lekk rek dootu leen dee, te da ngeen di am nguur. Moo tax alxuraan illa an takuna malakayn, bañ rek ngeen nekk di ay buur, moo tax mu bañ ngeen lekk ci garab googu. Loolu nag wax nañ ne ci la nekk ba suñ maam Xawaa lekk ca garab ga, ginnaaw ba ca Xawaa lekk itam aadama jëfandiku ca. Looloo tax suñ borom mu ngi leen génnee biir aljanna. Te garab googu nee nañ mooy garab gi gën a ñàkk solo ci biir aljanna, garab gi gën a ñàkk solo, gën a naqari wex ci biir aljanna, moom leen suñ borom doon tere. Garab googu sax boo koy xool ba tey mi ngi ci àddina, mooy shajaratul ism, mooy garabu bàkkaar. Moo tax bañ ci lekkee rek lañu tooñ seen boroom bi leen tere woon ñu lekk ci, te bàkkaar gaaf la. Moo tax bañ ci lekkee rek la leen njëkk dal mooy nduppi urus ya nekkoon seen bopp yow ñoo jekki-jekki ne mes seey ci leer Yàlla, ngir mooy gën mooy Yàlla tax na yooyu moom nangootuñu tege ci seen kaw di leen yiir. Seen yére bopp yu taaru yi ñu soloon tam jekki-jekki rek ne tafeet dem bàyyi leen. Moo tax alxuraan wa tafixaa yaxsifaani jooju muy wax naan ñuy fàq ci xobi garab yi nekk ci garab yi aljana yi di ko taf ci seen kanam yi ak seen awra yi, ndax seen yére yi da leen a mere dem bàyyi leen, ndax mooy giñ mooy Yàlla. Mbir yi tàmbalee doy waar ci ñoom lool, ñu jaaxle lool, jaaxle lool, jaaxle lool. Waaye Yàlla rek xam nga ci yërmandeem ju bari ak yërmande sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam ci la demee ba ne leen yéen day ndeysaan xool leen ñeewante leen lool ci ndigal Yàlla nag mu am ndigal ci mën a wax ak ñoom. Leen yéen day wax dëgg yéen a tooñ seen bopp, ndax seen borom daf leen digaloon te lam leen digal moom ngeen waroon topp, waaye defu leen ko, seytaane digal leen ngeen def la leen seytaane wax. Kon yéen wax dëgg yéen a tooñ seen bopp. Waaye nag seen borom moom buur bu baax la, bu bari yërmande, boo xam ne teewul bu ngeen ko jéggaloo rek mën na leen a jéggal. Daal leen ni sabaati jéggalu, ñoom ñaar ñi ànd di ko wax ba suñ borom jéggal leen. Ci lañu ànd ñoom ñaar di wax naan qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Aadama ak Xawa ànd di jéggulu suñ borom ci baat yooyu ba suñ borom jéggal leen. Bi leen suñ borom subhanahu wa taala jéggale itam ci la leen indi fii ci àddina, ne leen loolu moom comme def ngeen ko, duma leen dellawaat aljanna ci sens, dama leen yóbbu àddina. Béréb la boo xam ne bérébum natt la ci yéen. Foofa it danaa leen fa joxaat ay ndigal ak i tere. Ku fa góorgóorlu jëfe ndigal bàyyi tere, su dellusee ma dugal ko aljanna. Koo xam ne nag nekkaat na fa ci ay tere, bu dellusee sawara laa koy dugal. Loolu moo waral Aadama ak Xawaa ñëwaat fii ci àddina, ndigal Yàlla itam fekkaat ñu fi ak tere yi, ñu war cee taxaw bu baax ngir ñu mën a dellu aljanna ñun ñëpp, te xam ne mooy suñ kër gu njëkk ga nga xam ne suñ maam ci la njëlbéena woon. Ñu war a góorgóorlu ba dellu ci insha allahu taala. Kon loolu lenn la ci xis Aadama ci digganteem ak Iblis, noonu mu leen yàqale. Fa azalahuma cheytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fiihi. Tarxiis loo na leen ci li leen Yàlla tere woon, def loo leen ko. Fa axrajahuma, ba génnee leen, mimma kaana fiihi, ci xéwal googee ñu nekkoon. Ba tax na wa qul naa, ñu wax ñun Yàlla ne leen ihbitoo, wàcc leen ci suuf. Na ngeen xam ne nag baadukum, lenn ci yéen, aduwwun, ay noonu lay doon, li baadin, ñeel yenn leen, ñeel lenn ci yéen, lenn ci yéen ay noonu lañ ci seeni moroom. Ne leen wala kum, ñeel na leen nag, fil ardi, ci suuf, mustaqarun, ab saxwaay, da ngeen amaat beneen qaraar ci suuf, wa mataaun, am ngeen fayit béréb bu ngeen mën a xéewloo, mooy samay xéewal dana leen fa fekk, ilaa xiinin, ba jamono ja soob Yàlla. Kon noonu la Aadama ak Xawa wàcc ci kaw suuf, nekk fi ba ñun ñi ñëpp ñu sababoo ci loolu. Te kenn umpaliwul ne ñun ñëpp it ñu ngi dellu nànk-nànk. Gis nga ñu bari dellu nañ, ñi dellu te fekkoon ñu nekk ci ndigal doon moytu tere, aljana rek mooy seen kër. Ñi dellu nag te fekk nekkuñ woon ci ndigal te moytuñ woon tere, ñooñu sawara mooy seen kër. Loolu alquran moom moo ko wax. Sun boroom delluwaat rek di nettali loo xam ne ba tey ci xissa Aadama la bokk, muy sàgg yi nga xam ne moom la leen sax baati jégglu yooyu, muy fatalaqa, mu sawoo, Aadama, moom Aadama ci boppam, min rabbihi, ci boroomam, kalimaatin, ay baat, di ci jéggulu sun boroom, muy rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Nga xam ne Seydina Jibril moo leen ko xamal ci ndigalul Yàlla, ñu cay jéggulu seen boroom. Fataaba, ba mu jéggal, alayhi, ci moom, ba Yàlla mujj ko jéggal mook soxnaam. Innahu, wér na ne Yàlla, huwa, moom ci dëgg-dëgg, at tawaabu rahim. At tawaabu mooy ki nga xam ne ku mën a jéggale la, rahim mooy ki nga xam ne it ku bari yërmande la. Sun boroom nag bi mu leen jéggalee ci la leen wàccee ci kaw suuf. Moo tax ma ne xul naa, ñu wax ñun Yàlla di leen yéen kat ishbitu minha jamian, na ngeen daal di wàcc bàyyi ko fii ci aljanna ji dem ci suuf. Foofu léegi mooy fi ñu leen dël, war leen fa fekk ki ndigal ak i tere. Ku ci topp jëfe ndigal bàyyi tere, bu del see dugg aljanna. Ndax foofu bi ñu leen wàccee ci kaw suuf, sun maam Aadama ci boppam moo ko laaj ne ko suñu njaboot ana lan moo leen di musal? Suñu borom ne ko duma leen bàyyi, jamono bu nekk naa di wàccee ndaw loo xam ne da leen di woon dëgg ak njub, suñ ko toppee rek ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, bu ñu egsee ma yóbbu leen aljanna. Koo ci xam ne nag toppul sama ndaw yi may wàccee ci jëfe ndigal ak bàyyi tere it, bu egsee ma yóbbu ko sawar rek. Mooy fa imma yatiyannakum, mooy dana leen di dikkal, min nii, bàyyi ko ci man Yàlla, hudan, ak njub. Loolu nag mooy mboolem mursalin ak anbiyaaw yi rek ñooy njub gi nga xam ne ñoom la suñu borom subhanahu wa taala andi ci kaw suuf. Léegi nag fa man tabia, ko topp hudaaye, sama njub yooyu may wàccee, falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Képp ko ci xam ne njub gi may andi mooy yonente ba may wàccee ci ñoom, danañ ko topp ci jëfe ndigal ak bàyyi tere. Suñu delsee duñu tiit dara, duñu jàq, duñu tiit. Mooy falaa xawfun, déet genn ak ragal, alayhim, di nekk ci ñoom, wala hum, te déet ñoom, yaxzanuuna, ñuy jàq. Suñu yeboo seen xel dal.
Jàll nag daal di wax ñi nga xam ne ñoom dañoo weddi Yàlla, wax ne wallazina ñi nga xam ne ñoom kafaroo dañoo weddi, wa kazzaboo te ñu fenloo bi ayaatinaa ci suñuy aaye, wax ne alquran bàyyikuwul ci ñun Yàlla, ulaayika ñooñu ci dëgg-dëgg asxaabu naari ñooy waa sawara, te hum ñoom xaaliduuna way sax lañ fiihaa ci sawara, waliyaasu billah. Suñu borom nee na ñooy waa sawara dëggantaan, te itam dañ fay sax. Suñu borom àddu nag di wax ak banu Israil, muy ñi nga xam ne ñooy yahudi yi, na yaa bani Israila udkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdiya wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum fa iyaaya farhabun. Bu ne yaa bani Israil rek ñu ngi ci jublu mboolem doomi Yaqub yi, ñi nga xam ne ci la ëpp ci yahudi yi màcc ba nege ni. Mu ne udkuroo fàttaliku leen ni'mati sama xéewal allati gi nga xam ne an'amtu xéewale naa ko aleykum ci yéen. Kon nag wa awfu na ngeen matal bi ahdi ci sama daalante ak yéen, muy sama kóllëre gi ma jàppante ak yéen. Su ko defee ñun Yàlla it uufi danañ matal bi ahdikum ci li ngeen yaakaar ci man, muy li ma kóllërante ak yéen ci war leen koo defal. Waaye nag wa iyaaya man rekk nag farhabuuni na ngeen ma ragal. Suñ boroom mooy fàttali yahuud yi xéewal yi nga xam ne defal na leen ko ci kaw suuf, di leen wax rek ne leen góorgóorlu leen ngeen jéem a matal li ma daalante ak yéen, te xam ne bu ngeen ko matalee da ngeen fekk man Yàlla it ma matal li ma leen daaloon. Wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum wa iyaaya farhabun.